Division de. Balaa ñu ko doon xam, ñu wóolu seen bopp, ñeme li ñu doon, bàyyi Ousmane Sonko jàmmaarloo ak candidat bi président Macky Sall di teg. Su boobaa dinañ xam division am na wala amul. Doole yemul, combat Yékini la ak Yaawu Jaal. Doole yemul, du division. Askan wi ñoo jël xol seeni xol def ci Ousmane Sonko. Donte am na benn benn yoo xam ne nii ba tey ñi ngi fidèle gëm président Macky Sall parce que am na lu ñu dundandoo ak moom wala seen ceeb mi ngi ci niin. Mais askanu Sénégal, fii ñu toll, balaa ñu doon gëm division am na wala amul, nañu bàyyi Ousmane Sonko mu libre bokk ci ay élection. Président Macky Sall tànn mbër mi ngi ko doy. Mu bokk ci ay élection. Su boobaa ñu xool population bi ñu àtte ba xam division am na wala amul. Yékini ak Yaaw Jàll, combat doole doole tolloowul.
Y a pas photo. Léegi dañuy dugg Cheikh. Est-ce que aussi système bi nga xam ne moom la ñu politiquer ba dem ñoo xamante ne dañuy bokk même kër duñu tuddante ndax politique, est-ce que duñu ko xoolaat?
Mais xam nga tey politique Sénégal dafa salte. Parce que ku nekk, c'est-à-dire dañuy jël nit ki teg tega teg nit ki nii naan kii lii, kii lële, kii lii, kii lële, di ko yàq. Xam nga te avant gars yi daawuñu politique noonu, mais léegi ñi gis nga ñuy politique léegi léegi nii ñoom seen bopp dañoo salte. Xam nga dañoo salte bu baax a baax, moo tax léegi kër goo dem tey papa ak yaay duñu ànd, yi yaay ak doom duñu, wala yaay ak doom duñu ànd, parce que kii day ànd ak Macky, kii day ànd ak Sonko. Xam nga parfois problème dañuy dem ba parfois da ngay ñaar nit ñuy discuter, nga dem ba gis seen dënn yi du jóg. Pour lan? Pour ñaari nit. Est-ce que loolu yoon la? Tey boo leen fareyantee kuy perte? Xam nga tey man su ma ñëwee rey kenn, kuy perte? Moom day perte, man damay, parce que man dañ may bopp, dañ may daaj après. Donc ñu ñaar ñi koy perte, bien vrai que kee bakkanam dem na.
Hadj Mansour, est-ce que comme li ñuy wax ni dund bu jeexagul lu nekk xañ na ci, comme image yi nga xamante ni gis nañ ko ñu barricade hôtel bi nga xam ne président nekkoon, ñu méngatale ko ak barricade yi nga xam ne moo amoon fii cité Keur Gorgui, est-ce que jotul ñu am ab jàngat foofu noonu?
Noo xam nga coow li mooy ñi nekk ci nguur gi ñoo di fàttaliku ñoom avant ñuy nekk ci nguur gi. Te dafa am benn discours boo xam ni mi ngi jëkk a génne ci gémmiñu président Macky Sall la comprendre ba léegi. Mu ni soit tu es avec moi ou contre moi. Léegi nag si tu es contre moi, prends tes responsabilités. Xam nga loolu moo xaw a doy waar. Parce que chaque Sénégalais est libre pour contre ku ko neex wala pour ànd ak ki ko neex. Tout dépend ci contre ba noo koy interpréter yow. Parce que dama bokkut ak yow xalaat dama la contre, déedéet. Parce que dama gëmul li nga gëm ci wàllu politique dama laa bañ, déedéet. Parce que dama ñëwul di militer ci sa ginnaaw di la tàgg di la tàccu loo def mu baax dama laa bañ, déedéet. Yëf yi demewul noonu. Politique dafa am ay normes. Gestion d'un pays dafa am nu muy doxee. Da ngay accepter nit ñi seen ay xalaat. Bu njëkk waroo ci xalaat, waroo ci wàllu. Bu jox la benn exemple, ay ñoom De Gaulle yii nii seen ay bind di des. Yenn saa nga jël ci benn texte, pourtant dañu amoon seen melokaan de. Mais am na respect bu doxoon seen diggante ak humanité. Ba humanité boobu am lu ñu garder ci seen ay kàddu pour valoriser ko. Xoolal tey Ablaye Wade li mu bind ci ay téere, ni mu amee xam-xam, lan nga jàpp ci ay kàddoom? Maa waxoon waxet kese, maa waxoon waxet la Sénégal yi jàpp ci ay kàddoom. Parce que li tax topp ñu ko pour xeeñtu am njàngam mooy démocratiquement bi mu leen di tàggu dafa xoñoñol seen xol ba mënuñu photographier lu positif ci moom. Macky Sall, dès le début de son deuxième mandat, le Sénégal yi commencé photographier ci moom lu ñu mënul di nettali. Dama dem ba loolu ancré ci ñoom, finalement mëntuñu gis benn cliché bu dul kenn ku def face ak peuple am ci wàllu duma, ci wàllu néewal doole, ci wàllu bundu xataal, ci wàllu ñàkk saytu. Loolu yëg-yëgu peuple moo koy interprété ci nit. Beneen bi ci des mu def ci xolu Sénégalais yi benn résistance. Su ma waxee résistance, mos naa ko wax ma nekk seen TV, ma ne il faut arrêter di recruter ay insulteurs yi nekk ci seen ginnaaw machine yi di mbubboo obédience baneen bu doon innocent. Xam naa baax li may wax de.
Ma jël ñaari nit di leen fay ñuy saaga Ahmed Aïdara au nom de Ahmed Aïdara. Moom laa ko tudd parce que mooy moom, mooy sama xarit, mooy sama jumeau. Présent ma recruter cinq nit ni leen toog leen fi ngeen toog. Chaque jour di leen saaga Ahmed Aïdara, mais na ngeen fex ba yéen ñëpp seen profil, na ngeen ci def photo Bougane wala photo keneen ku nekkoon suñu ñetteelu ami. Exemple. Am na ay profilu Pastef yuy saaga ci réseaux sociaux yi, ay nit yu féeteeg nguur ñoo leen koy def loolu, ñuy wuyoo au nom de Pastef. Bi système boobu demee ba ñëpp jàppe Pastef nitu fitna, di interpréter seen ay position, la ñu dem ba loolu tëleen, parce que ñi honnêtoon ci biir Pastef la ñu commencé di jënd ak xaalis pour ñuy saaga Pastef, pour ñu décrédibiliser leen. C'est-à-dire yu bon yooyu nag di am, Xalifa, ñu koy def ci am réewum lëmm, ñu koy seetaan. Bu eggee ba ci njaboot yi, ñaar ñu bokk ndey ak baay du ñu tuddante ndax kii daa féete fii, kii féete fii, du doon tel, parce que ñoom ñoo ko ancré ci biir yëgu Sénégal, parce que ñoom ñoo nangu topp politique yooyu nga xamante ni bii. Suñu paas ñu nekkewuñu fi lu dul seen bopp. Seen bopp dong la fi nekkal ak seen njaboot. Dara jaru ko fi nag.
Déedéet.
Mais jàppal ni loolu lépp ñoom la. Waaw.
Waa Alaaji, dañ koy jeexalee ak enquête yéenekaay bi nga xam ne dafa ñëw ak ñun ci présidentielle yu 2024 ak Karim Wade bi nga xam nag ñu bari dañu jàpp ni candidat la. Noonu nag lañ ko daal di xam ne mel nag PDS mu ngay daal di waajal ñëw ki nga xam ni moom mooy Karim Wade fii ci Sénégal. Libéraux yi nag ñoom ñu ngi koy waaj bu baax a baax, ginnaaw bi nga xamee ni dina daal di dem foofee ci Italie, France, Dakar la war a daal di ñëw fii nga xamante ni moom mooy ci dëkk bi mu war a defee campagne, battre fi campagne ngir nag mën a daal di nekk président bu Sénégal. Loolee nag ñoom ñu ngi koy waaj bu baax a baax. Cheikh, est-ce que kii di Karim Wade, am nga yaakaar que ni dina ñëw Sénégal? Depuis biñ ko amnistie bi biñ ko dindee ba léegi waxuñu waxu Karim Wade. Moment bi ñuy tudd turam, est-ce que am nga yaakaar dina ñëw?
Xam nga tey Karim Wade, tout le temps nga naan day ñëw, day ñëw. Ñaata at ñi nga naan Karim Wade day ñëw? Ñaata at ñi nga naan Karim Wade day ñëw?
Yàgg bari na.
Ñaata at?
Bañ ko dalee wax.
Ko gis nga, man damay ja man li may wax ne ma ne ku gàtt fan doo fekkee ñëw Karim Wade.
Ah, ma ñoom ñu ngi lim seen ay fi mu war a dem.
Mais Karim Wade kan la ciy waxal si ñoom? Kan lay waxal si waa PDS? Kan? Kañ nga ko gëj a gis mu wax? Xanaa ba ni ba muy jaale xaw ma kii waa Maroc ci la génn wax. Mais Karim Wade, mais yow balaa ngaa dem Italie, Italie Karim Wade ñan ñoo ko fa xam? Ba mu nee France à la rigueur, yow balaa ngaa jóg kii doo ñëw sa dëkk ba pare. Nga naan da nga dem yeneen dëkk yi. Gis nga waa PDS bu nu sonal Karim Wade, nañ xaar ba Karim Wade ñëw ñu soog ko Karim Wade day ñëw. Mais tout le temps Karim Wade day ñëw tey, day ñëw suba, ba kañ? Waaye nañ xool leneen waaye.
Moussa, PDS ni muy doxalee, est-ce que loolu gagné nam réew?
Déedéet, ñoom kay yàgg li Cheikh wax rek. Yàgg nañ ñoo wax Karim day ñëw, Karim ñëw. Léegi date bi kañ la Karim di ñëw? Ak ban jour lay doon? Mais gis nañ ñoom seen renouvellement yi, seen installation yi ñu def, seen comité yi, seen section yi, mi ngi jur ay coow, pëccëxoo gi am ñuy génn di wax. Yooyu yëpp, Xalifa, dafa doon ay problèmes yoo xam ni xëy na est-ce que nekkul moom lañ bëgg a masquer di gëmloo Sénégalais yi ni Karim mi ngi ñëw. Est-ce que PDS pare nañ sax?
Laaj Mansour, depuis 2019 Karim Wade mu ngi waaj pour ñëw pour bokk ci présidentielle, mais ba léegi gisuñu ko, ndax chaque jour ñu ngi naan mu ngi ñëw, mais xamaguñu heure bi, xamaguñu date bi.
Mu ne xawma Karim fu mu jëm.
Moo ma jaaxal.
Karim, dëkk bi daa fees.
Ah.
Karim nee ko dëkk bi daa fees, amatul place.
Waaw, mais waa PDS taxul nañ ko dëgg.
Non, naa faa lay xeetaan naa la wallaay, sama xarit bi. Xalifa. Nga doon doomu Ablaye Wade, juddoo Sénégal, màggee Sénégal, ñu jox la ministère kaw ak suuf, nga doxal lépp ba seen nguur daanu, ñu jël la dugal ci kaso bi. Daal na 5 at kaso, nga tëdd ñett yi, accepté ñu génn la Sénégal, expulsé la, làq la foo du ñëwati Sénégal. Ay naxa ngi ci mbaa caaxaan mbaa nga nangu loo waxul waa Sénégal. Maa ngi xaar ba Karim ñëw.
Ak nu muy ñëwee?
Non, maa ngi non dina ñëw, maa ngi xaar ba mu ñëw.
Ah, mais xanaa ñëw yëngal Sénégal.
ba Séentuwuma sax nu muy ñëwee, mais maa ngi xaar ba mu ñëw. Ku nar a ñëw doo accepté ñu lay génn Sénégal. Moussa. Ñii ne ci kaso bi nii, ñoom Ousmane Sonko, bu ñu doon def ci kaso bi 10 at ci kaso.
Kaso bi la ñuy nekk, kenn du leen expulsé. Dañ leen ko proposé set ba xam lu ñu am comme réponse. Parce que Sonko xamul fenn fu dul Sénégal. Kenn nangu ñu lay génne Sénégal, dugal roppalaan, defal la passeport jooni jooni, yóbbu la Qatar, ñëwaatoo Sénégal gi la nga nangu waxoo ñu ko. Maa ngi xaar ba Karim ñëw.